Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy seetaan di ñu bàyyi xel fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Comme nag niñ leen ko doon toppale jamono bu nekk lu jëm ci procès Karim Wade bi, depuis ba mu dooree ba léegi, gis ngeen débat yi nga xam ne def nañ ko ci, gis ngeen tam micro trottoir yi nga xam ne def nañ ko ci ba jamono ji tey ji di le 23 ci weeru mars bi, date bi nga xam ne nii nguurug Sénégal waaye tam yoon joxe na ko ni ci lay daal di joxe dogal bi nga xam ne nii ci la ñu daal di xam ëllëgu Karim Wade ci li nga xam ne ci lañ ko doon toppee mu jëm ci wàllum enrichissement illicite ci li nga xam ne moo di cour bi di CREI. Jamono ji nag li nga xam ne moo di verdict bi tombé na 6 atu kaso yoo xam ne dañ ko koy tëj ràpp ci biir kaso bi, ak li nga xam ne moo di 138 ci ay milliards ci koppari CFA yoo xam ne nii war na koo fay nguur gu Sénégal. Dogal boobule la ki nga xam ne moom moo di yoon jël ci li nga xam moo di mbirum Karim Wade. Li nga xam ne nag moom lañ ci mën a jàpp jamono ji ba ñu xëyee Touba, xam ngeen ne jamono yi ci ginnaaw yëpp tension bi xawoon na fi yëkkati ko tuuti, ay yëngu-yëngu xawoon na fi am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di farandoo Karim Wade yeeg yu mel noonu, ba taxoon bi nga xam ne ni le 23 jublu si na, wut nañu ay renfort ci wàllum gendarmerie, jëlee tam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay renfort fële ca Thiès, Linguère, lépp rek andi ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Liñ ci mën wax tamit mooy tamit kër Moustapha Cissé Lo bi nga xam ne jàpp nañu ne dara war na faa mën a am tamit 24 heures sur 24 waa gendarmerie ak waa police ñoo ngi fa di ko garder ay waa këram ak ay bien wam. Loolu daal la ñu mën a jàpp ne mooy changement bi nga xam ne am na fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Jamono ji nag dal la ñu mën fee nemmee koogun ci nit ñi, kenn ku nekk activité yi nga doon def moom ngay def ba fi mu toll nii gisaguñ fi dara loo xam ne nii lu jaarul yoon la, loo xam ne amagum na ci. Renseignements généraux itam ñi ngi ci dëkk bi di xool di surveiller. Boo yoree micro sax di interviewé di nga gis koo xam ne mi ngi lay laaj ba xam la ngay def lan laa kuy demee noonu. Kon daal mën nañu Touba jamono yi ci surveillance bu méttee métti ci la nekk. Xam naa dañuy daal di dugg si biir population bi laaj leen lan mooy seen xaar, bu ko defee lépp loo xam ne tam ruuse na fi ak loo xam ne événement lu fi am incha allah mën ngeen ko xool seen web TV alazhartouba.com. Kon ba ci kanam.
Xol bu naqar lool am nañ ko ci, ndax xam na ne CREI yi ku ne xam ne jaay doole la, ku ne xam ne adversaire politique daal moom la jàpp, ndax waa PDS ñoo ko samedi passé ñoo ko tabbu mu ji élection 2017 yi mu nekk suñu candidat. Léegi da koo peur moo tax maa ko tëj. Mën naa ni fi na parce que da ko jaay doole. Mais nag ñun li ñaan mooy ku képp calme la lañuy voté, ñëpp calme la ñuy voté.
Ku nekk ci kaso naka lañ ko mën a voté?
Ah,
Ku nekk ci kaso nuñ ko mën a voté?
Non, ñun laa ñun si ñu nekk ci biti ñoo voté calme. Daa suñu carte ba 2017 ñu voté Karim, ñu voté ki nga xam ne si ni PDS moo la jiital rek.
130 milliards yoo xam ne alamaan nañ ko, waaye buñ ko yemale si moom nañ ko tàmbali depuis Senghor. Képp ko fi amati alal ku mën a doon koo xam ne dafa génn ñu xam ne kii alal la nañ ko laaj. Fekkee nag verdict loolu lañ bëgg doxal démocratie Sénégal. Man awma lu ma si metti, awma lu ma fekkee dafa war a génn dina génn, fekkee warut a génn dina, waaye nag buñ ko yemale si moom injustice daal bu mu fi am moom la ñuy bañ ci Sénégal. Fitna moom mën naa bañ a yeewu ndax Serigne Touba liggéey na ko fi, waaye injustice moom bu ko fi amee mën na fee ne.
Mbir mi politique dong moo ci laxasu. Macky Sall bu nekkoon ni gëm na boppam day bàyyi booy bi mu démarré, kon dina xam ne lépp dëgg la. Waaye Macky Sall nag ku fàttali la fal sa folee ko day gaaw. Deuxième mandat moom mënu ko am. Ñun ñëpp rek ñu ngi ginnaaw Karim Wade di ko jàppale guddee bëccëg suba ngoon, duñ taal dara parce que ñun Serigne Touba lañ yaakaar. Kenn du yaakaar Serigne Touba di xajamal, yërewuñu ci loolu. Waaye Macky Sall nag na ko wér ni lii dina ko gis, lim def nii dina ko gis. Man nag sama xol moo fees, mënu maa wax.
Ndax Karim Wade ab taalibe la, murid saadix la, ku bëgg Serigne Touba la. Waajuram di ko bëgg Serigne Touba, di ko fonk Serigne Touba. Loolu kenn yéenewu ko, waaye na muñ rek. Azabru nisful iman, muñ genn wàll la ci jaamu yàlla bi. Moom na muñ te xam ne taalibe bi Serigne Touba la. Ndax jàmm ak salaam ci la lépp nekk. Nañ woote jàmm ak salaam te xam ne moom taalibe bi Serigne Touba la. Lépp Seexul Xaddim dana ko taxaw, ndax waaye Serigne Touba la. Te Serigne Touba dana taxawu am nitam adduna ak àllaaxira. Najaa umul baaxi mi ne niraani dunya wa uxraa minal xusraani. Taalibe Seexul Xaddim la, baayam defal na Serigne Touba lu ne. Moo tax taalibe yi bokk moom Abdoulaye Wade, moom itam Karim di taalibe, di murid saadix, di ko bëgg Serigne Touba. Serigne Touba dana ko taxawu. Jullit yëpp nag nañ woote jàmm, ndax jàmm ci la lépp ne.
Ñoo ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba yàlla teggal ko tiis bi ko dal nii.
Ndax amul kenn koo xam ne yéene na ko lu mel nii. Waaw, li moom la tuumaal moom ñun lënt nañu, ndax xam naa yéeme daal, yéeme na daal. Waaye li ñu mën daal di ko mën a wax di personnellement murit bi nekk mooy di ko ñaan nga xam ne lii yéene wuñ ko ko, di ko ñaan Yàlla teggal ko daal ci kattanu Yàlla ak Serigne Touba.
Loolu de moom xam ne kon loolu koo ko def bëggoo mu dundati. Loolu koy koo ko def bëggatu mu dund. Liñ koy tuumaal du dëgg, dañ ko ëpp doole rek def ko ko, waaye du dëgg.
Mais Wade lu mu def si yoon quoi, parce que Karim Wade 20 ans lañ ko war a tëj sax.
Tax ñu war koo tëj 20 ans?
Moom lu mu def, Abdoulaye Wade waru marchand réew mi. Ah, Abdoulaye Wade xeexul réew mi de, moom boppam lay xeexal. Wade, Karim Wade lay xeexal. Ah bien sûr, ah non, moom boppam lay xeexal de, xeexul réew mi. Bu doon xoolal, bu doon citoyen la moo comme ñun yëpp citoyen la, ah dafa war a xeexal réew mi, comprendre? Mais moom boppam lay xeexal. 20 ans lañ ko war a teg.
Waaw, dogal bi moom métti nañu ñun ñëpp, képp kuy sénégalais affaire bi métti na la quoi, surtout ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy marchand ambulant nekk fii, parce que ñun moom affaire bi métti nañu trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun moom métti nañu trop trop trop. Xanaa kay ñaan Yàlla li fi nekk moom mu jug fi rek ndax ñi am jàmm, loolu daal lañ bëgg ñun. Métti na trop, ñu suñu sol nii suñu xol dafa tàng ba mënuñu sax wax.
Yan matukaay ngeen di jël?
Waaw, ñu toog xaar Yàlla rek. Affaire yi moom métti na, comme que nee nañ ku gisul li nga xam, jàpp ci li nga am. Waaw, fi ne nañ xaar rek, ñaan Yàlla rek mu génn ak jàmm rek.
Ab sàcc boo ko jàppee da nga ne lii la sàcc, boo ko nee lii la sàcc, boo ko tëyee ñun loolu garaaw, dañuy xam ne lim sàcc ah yoon war na ko mën a tëj. Waaye nit ab sàcc la ba pare jàpp ko tëj ko si kaso bi te jëlee lim sàcc, ñun loolu gisuñu ko. Ñun weddi bi gis ñu suñu bopp. Macky Sall la xoolaat boppam, li muy def du yoon. Am réew lii doxalu ko. Am réew da ngay xam ne ñëpp ñoo bokk Sénégal, kenn mu dana bàyyi sa bopp.
Te li war a doxal réew mi da koo
Ah, te li war a defar réew mi da koo doxut, lii doxul réew mi. Macky Sall li mu def nii du yoon, te defaluñ ko tey, defaluñ ko ëllëg, te lii nag na nga xam ne dañ ko topp ba mu jeex.
Karim Wade waroon nañ koo teg leneen lu bokkut ak lii ñu ko teg. Metti nañu, waaye nag danañ ko muñ, ndax am nattu la te saa su waree jeex rek day jeex. Ah, ànd nañ ci nag, ndax ab dogal la boo xam ne mënut a ñàkk, ndax ñi fi nekk giñ nañ ko, wax nañ ko ba teguñ dara suñu loxo, ndax lu ñu waxoon ci ay milliards dem ba dikk ci 138, loolu mënuñoo jàpp ci lenn. Su Yàlla dogalee ne moo koy doon it, moo ko doon, bu dul bii di beneen, ndax kii tey yor réew mi nii ci loxoy PDS la jaar, ci keppaar ak Ablaye Wade moo ko may li mu am. Kon Ablaye Wade ku fu jógewaat yoraat réew mi du nu jaaxal. Kon mbooloo mi ñoo àndoon ci ne nañ ko ko def. Ñee nag xam nañ loolu moo tax ñu ragal ko, waaye nañu jàpp ne li ne ci Karim ba tax ñu tëj ko lu ko raw a ngi ci gannaawam, ndax ku mel ni Madické Niang ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci biir. Man sama bopp rek bu ñu ma joxoon ma yor réew mi, waxuma laa keneen nag. Jàpp naa ne dañoo yaakaar ne Ablaye Wade moom moo ko yor, mais yoru ko, ndax borom gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Ablaye Wade yorut fitna ji, su dajee ñay wuy si ñeneen ñooy raaxaloo ci suñu biir di def lañ bëgg a def, waaye ñun la ñu woote mooy waxtaan ci nu ñu def ba jàmm am ci suñu biir ak nu ñu mën a yoraatee réew mi. Réew mi dañ koo tegoon ci loo yoon woo xamante ni ñëpp ci war a jariñu, ñii ñëw doxin waneen doxin woowu la ñu bëgg a teggi. Loola la ñu xam, ñuy jël ay nit du ko dugal ci suñu biir di ñu jox fitna, waaye defuñu ko tey, defuñu ko ëllëg. Ñun defuñu fitna bi, ñoom ñoo ko indi di def yeneen ak yeneen, naan Ablaye Wade wax na lii, wax na laa. Ba fi mu toll nii boo dégloo rajo yi, mbooloo maa nga buntu këram di ko laaj ndigal. Ku doon bu doon nit ak fitna day joxe ndigal ñu def ko, te du nit ak fitna. Léegi nii boo déggee da nga dégg ña nga naan ko jox nu ndigal ñu dem def lañ bëgg a def, kenn mënuñu koo tee def. Ñun nag duñ dox ci fitna, yaakaaruñ ko tey, duñ ko def ëllëg.
Am lu ñu metti ak ñàkk gi ñu ñàkk ànd ci tëj bi ñu tëj Karim Wade, ndax yaakaare wuñ ko woon nii. Te it am nañ lu ñu metti ba ci kanamu Yàlla. Te Macky bu jàppee ne ñun dinañ bàyyi xeex bi ñu doon xeex démb ak barki démb, tey la ñuy gën a continuer. Fuñ mën dinañ fa dugg, lu ñu xam dinañ ko def ba incha allah rabbi 2017 li muy bañ Karim da doon candidat, dina xëccoog moom réew mi incha allah. Buy gañe ñu koy génn ca kaso di ko yóbbu palais, dinañ ko def bañuñ ci dara. Li tax mënaguñoo def dara, dañoo téye Serigne Assane Mbacké bu sëñ Ateex bu sëñ Fallou, te téye gi ñu ko téye mu naqaruñu lool. Fan yëpp dañuy baagante di dem Jurbel di ko seeti ak a ñëw, amuñu woon jot, moo tax mënuñoo def yooyu yëpp. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla ñu bàyyi Serigne Assane Mbacké, ndax loolu tamit lu ñu gën a intéressé ci la bokk. Sëñ Assane nañ ko bàyyi, ndax xeex bi fi moom moo ko jiite, nañ ko bàyyi ndax defut dara. Affaire de Cissé Lo même ndax fekk ko fi, defut dara, nañ ko bàyyi, defut dara. Léegi nag ñun li nga xam te ni ay wàcc mbedd taalaka ay yooyu noonu, ñun du suñu affaire. Suñu affaire mooy dugg ci nit ñi, wax ak ñoom ba nga xamante ne si nii lépp luñ bëgg 2017 incha allah rabbi Yàlla dinañu ko yombalal.
Liñ koy toppee mënuñu ne lii lañ koy toppee, teg nañ ko ci taabal ji, dañ koo accusé rek. Nit ki nag boo koy tëj ci kaso bi di ko accusé, da nga naan lii laa ko toppee, liñ ko doon toppee mi ngi nii, waaye mënuñoo génne benn preuve boo xam ne nii bu nit ñi mën a sukkandiku la.
Pourtant tey am na yu ñu jot a génne que ni loolu ay 400 et quelques milliards yoo xam ne ay assurance vie ak yu mel noonu ak ay oto, parking oto yu bëri yu mu am, loolu la juge bi wax que ni moom la koy topp.
Waaye loolu ñu teg ko ci taabal ji rek ne lii la, lii lañ koy jàppee. Ñoom dañoo accusé rek, dañoo wax rek, waaye mënuñu ne lii lañ jàppee Karim.
Liñ toppee Karim lañ bëgg ñu génne ko muy ay profil leer naa ñu ne lii moo ko moom, woo ko ba mu ñëw ñu ne ko lii yaa ko moom. Ñu mën ne lii moo ko moom, waaye wax rek waxi kese rek bañ ko dalee topp ba nëgëni mënuñoo génne benn preuve bu leer nañ. Te sëñ Assane Mbacké mi nga xam ne moom lañ dugal njaareem naqari na taalibe yi, tey luñ ci war a mën a xeex ñun ñii danañ ko xeex bam saf sap ba ñu ci dara, te fas yéene nañ Karim Wade danañ ko fal ak nun ko mën a fale.
Nun ñëpp metti nañu moom. Xaña nag yoon moom am na, waaye yoon bi mu ameet nangu nan ko, dal na ci suñ ko, waaye teewul nag Karim nan ko bëggee woon démb ak bëkk démb, tey ji leen ko gën a bëgg. Te maa ngi ñaan ci barkeb xasida bi ma yor ne muy sindidi, yàlla na yàlla na saxal mbir mi te Karim togg ci bopp réew mi. Waaw, noo ko koy ñaanal.
Lan moo tax ngeen ànd ak Karim Wade?
Lu tax nu àndal moom? Ablaye Wade damay bàyyam lan njëkk a bëgg. Danoo bëgg Ablaye ba pare wëlbati ko doog a bëgg Karim. Ablaye jóge fi, Karim ne fi, nu bëgg Karim. Ndax nit bu la jëlee nga ne ko maa ngi lay topp, dangay jàpp ci loo xam ne ko lii nga ma jëlal andi jox ma ko. Ñu ne noonu lan gisee noonu. Ñun nag noo ngi ñaan ci yàlla ñu génne ko mu toog ci bopp réew mi, te xam ne lii politique rek du dara. Ñun réew mi ñoo ko mën a defar, noo ko mën a yàq. Kon nun defar gi moo gën a yàq gi. Kon nan woote jàmm, bu kenn xeex, bu kenn xuloo, ñun xeexuñu xuloowuñu. Lii rëdd Touba tey kenn yëngalu fi dara, te mën na noo yëngal de, waaye yëngaluñu. Xeexuñu xuloo, nun jàmm la ñuy woote, ndax nun dañoo am ndigal. Ñun ci ndigal la ñuy tënku, borom kilifa nan ci ndigal la ñuy tënku. Ki nuy boole jiite di suñ kilifa xeexloo wuñu, xuloo wuñu, noo ngi toog jàpp suñu jàmm. Waaye du tee kin bëgg nag noo ngi koy bëgg ba léegi rek.
Bëgg naa Karim Wade ndax baayam Abdoulaye Wade dara def lu baax ci sa Touba, bëgg sëñ Touba, nu bëgg ko ndax sëñ Touba. Doon murit dëgg nag, tam reer tam leer naññ, murit la, murit gi leer na naññ noonu, bëgg ko ndax sëñ Touba, loolu lañ ko bëggee.
Metti ma lool, dama ko yërëm yërëm waa juróom bi te xool ko ci sama doom moo tax may jooy. Ci suba ba léegi damay jooy, sama njaay fi ma ko teg soxla ma ko sax ndax jooy. Ñaan rek laa man, ñaan rek. Su ko doon ñaan kay di ko génne du tëj kenn, kon su ma xëy dinaa ñaan. Waaw, ñaanal ñëpp ne ci jàmm, ndax suñ sañoon am réew jàmm fi nekk, mooy ci moom ci la ni xëy ci la ni yeewu. Sunu njaboot di ci nenu ñett ci ne, ndax mu nekk fii ak nekk Touba, waa Dakar xaaj bi yëpp ña nga Dakar di liggéey. Su fa problème nekkee kenn du liggéey, kenn du xam looy def, doo tëdd nelaw, ndax suñu njaboot ak suñu sëriñ ña nga fa. Naan ànd ak yar ak jàmm te déglu ndigal, ndax ab murit moom lañ wéyee, moom la ñu wéyee. Xaj na lii jaar-jaar yu mu war a jaar la, waaye dina jeex tàkk. Yal na ko yàlla jeexal ak sëriñ Touba.
Li ma ci gën a marqué bari na, ku jur doom ku nekk liñ def Karim marqué na la. Man ànduma ak sax dal fi mu ne nii pour mën a wax, ndax sama xol dafa tooy. Ndax su ma sañoon métit yu métti yi kenn du ko teg doomu sénégalais, kenn du ko teg ab julit, kenn du ko teg murit saadix bu dëkk Touba di mbokkum ñëpp. Su ma sañoon kenn du ko ko teg. Kon am nañ lu ñu metti ñun, am nañ lu ñu naqari, sunu xol tooy na. Di ñaan ci yàlla ak Serigne Touba moom mi saafara jàngoro, nga xam ne ba muy julli ca géej ga kenn newutoon ca ginnaawam naan amin. Ñu ngi koy ñaan yàlla na def ci réew mi jàmm, yàlla na fi def salaam, yàlla na fi indi lu ñu jik barki Serigne Touba, lu dul xorñoñol suñuy doom, lu dul rey suñuy doom, lu dul mitital suñuy doom. Samay waa kër ñëpp a ngi Dakar, woote naa téléphone ba tàyyi ndax bëgg ñu ñibbisi, ndax bëgguma dara lu fa am bur wi ñu ne bokk nañ ci, te du ñun du ñu niti bur wi, niti jàmm lañ ak salaam. Xam nga nag mbir bu jógee moom leneen mën na caa raaxaloo, ñu jiiñ ko ku ko defut, te looloo taxoon ñu bëgg ñun sunuy njaboot dal, ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin bi ñu leen xamee woon démb ak barki démb. Kon kuy bëgg da ngay bëgg sa mbokk, bëgg sa bopp, moo tax ñu bëgg Ablaye Wade ak waa këram, ndax ñun ñëpp taalibe Seex Ahmadou Bamba lañ, te dara du ñu ci jëlee ba àddina tukki. Bu àddina tukkee ñu bokk nekk ak moom foofa rek, dëkk ak moom ca àjjanay Firdawsi.
Kon est-ce que du sénégalais yi xamuñu kuy dóor kuy fayu lañu?
Maanaam luubal moom yaatu na loolu foo boobu commentaire du ma ci jël, dama koy bàyyi ak yeneen ñeneen ñi ñu commentaire ci, am na ñeneen ñoo war a waxal danañ ci commentaire.